Duma ci wax de toute façon, mais là c'est un peu trop là. Lii bi ngeen ma ko accusé, il y a 9 ans ngeen ma ko accusé, musuma ko wax ci sama àdduna. Yàlla moo may seede, musuma ko wax. Amul benn interview boo leen mën a génne fu ma ko waxee, muy écrit, muy loo xam ne maa ko toog wax. Amul. Yéen a ko mës a wax, yéen a ko mës a bind. Ngeen toogaat 9 ans après, ngeen ñëwaat toog génne waat yi na xam ne yéen a ko wax. Ngeen ñëw ngeen ne maa ko wax. Mais baax na, garaawul, bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla, amul problème. Mais Sénégal fii, nit bu fi amul mental bu dëgër, da ngay jékki saay rey sa bopp, ñu naan ay ndeysaan, da ngay jékki saay rek nga dee. Mais heureusement bi bopp bi dëgëree. Sur ce, bonne journée. Bëgg rek mooy ngeen génne interview bi Adja Diallo waxee phrase bii nii y a 9 ans. Génne leen ko. Xam nga lii bi ngeen koy wax y a 9 ans. Léegi dem leen ngeen génne interview bi na xam ne lii man maa ko mës a wax. Amul, du lu ma wax ak sama làmmiñ, du lu ñu bind, y a rien, musul am, musul am. Dem leen génne interview bi na xam ne man maa wax loolu. Amul. Ngeen xëy yaa 9 ans bind ko, toogaat léegi bindaat ko. Non mais dëkk bi te soo xëyoon xaru dee, ñu naan ay ndeysaan, aka fi rafetoon, ay yoon ndeysaan, aka baaxoon, ay yoon ndeysaan, xolam de dafa defoon nii, ay yow lii, ay yow lii, ay yow lii, fekk ñoom ñoo la rey pour rien. Non mais c'est trop, dëkk bi. Si boppam maa sonn en fait ci yéen, vraiment je suis fatiguée de vous, vraiment sonn ci yéen daal. Adja Diallo, toute sa vie ça a toujours été comme ça: acharnement, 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 acharnement. Dañ lay tooñ, di la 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 tooñ. En plus loo xam ne mosoo ko wax. Ana interview bi Adja Diallo waxee loolu y a 9 ans? Adja Diallo, ana interview bu mu waxoon noonu loo xam ne Adja Diallo mus ko wax? Adja Diallo sonn na à un moment donné aussi. Vous pensez pas que c'est trop? Nit la ah, Adja Diallo nit dong la, man nit dong la. Vous pensez pas à un moment donné en fait dafa doy? Doy na, wàcc leen ma, baleen ma ngir Yàlla ak Yonent bi, baleen ma quand même, c'est trop, dafa doy. Nit dong laa. Boo leen may dugalal sa dugal leen loo xamee ne dëgg la, y a pas de problème, amul souci. Mais loo xamee ne musoo ko wax, génn leen interview bi nga xam ne aujourd'hui tey bu ñu ne leen génn leen interview fi nga xam ne Adja Diallo foofu la ko waxee, est-ce que mën ngeen ko def? Parce que amul tamit, dafa doy quoi. Nit dong laa, du ma nit dong laa, nit dong laa. À un moment donné tu craques. Doy na, baleen ma, wàcc leen ma ngir Yàlla ak Yonent bi, baleen ma. Da ngeen dëkk sama àdduna yëpp di ma tooñ, di ma tooñ, wàcc leen ma, baleen ma quand même. Ana interview bi Adja Diallo waxee loolu? Ngeen topp Adja Diallo, Adja Diallo. Ana interview bi ma waxee loolu? Ana mu? Y en a pas. Y a 9 ans, y en a pas. Aujourd'hui y en a pas. Baleen ma, musuma ko wax, may leen ma jàmm. Ki boo leen koy waxal tout le temps mu toog jàpp ñaamaram, ngeen koy waxal tout le temps mu toog jàpp ñaamam. Xanaa yéen tamit ngeen war a arrêté lii. Dama ne woon du ma ci wax. Barke Seydina Muhammad, dama ne woon mun du ma ci wax parce que amul benn interview boo leen mën a génne tey ne Adja Diallo fii la ko waxee. Amul, musul am. Dama bëgg ngir Yàlla, baleen ma, nit dongu laa, baleen ma. Putain, vous pensez pas que c'est trop tout ça? Dafa doy, doy na sëkk ak barke, baleen ma. Sérieusement, j'avais dit que lii duma ci wax, mais nit dongu laa, nit dongu laa. À un moment donné doy na, c'est bon. Surtout dañ lay tooñ ci dara loo xam ne mosoo ko wax, amul interview, amul fenn foo toogee wax ko. Mais vous pensez pas que c'est trop? Ngir Yàlla, bàyyi leen ma. Sénégal njaay yëpp ci benn nit, Afrique bi yëpp ci benn nit, ci loo xam ne mosoo ko wax. Ah tamit li su ma jegee sax ma nekk mbër. Baleen ma, baleen ma. Putain, maa bëgg ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma. I may tooñ gratuitement, xëy rek di ma tooñ gratuitement, loo xam ne mosuma ko wax. Bàyyi leen ma. Ku nekk mu ngi naan ma waruma woon wax, waruma woon wax, waruma woon wax. Mais nag tamit nit laa, dama sonn. À chaque fois dañuy wax ma ne pat, à chaque fois ñu wax ma ne pat et tout ça, di ma tooñ comme ça. Génn leen interview bu Adja Diallo waxee loolu. Amul. Baleen ma. Putain, laissez-moi tranquille, laissez-moi vivre, bàyyi leen ma. Génne leen interview bi Adja Diallo waxee. Ah bu mu ak génne leen fu Adja Diallo toogee wax loolu. Génne leen ko. Amul, musuma wax lii.
Yàlla mii ma tiim xam na loolu, musuma wax lii. Ba leen ma, bàyyi leen ma, sérieusement, ba leen ma. Je craque même si vous voulez ou tout ce que vous voulez et tout ça. Dama sonn, dama bëgg juste que vous me laissez tranquille, s'il vous plaît. Ba leen ma. Afrique bi yëpp ci benn nit, mais doy na. Ba leen ma, s'il vous plaît, bàyyi leen ma. Boo fi xëyee dee, ñu toog na non non, ay waay, ay waay, ay waay, mënuñ waruñu ko woon def nii de, ay waay lii, ay waay laa, ay waay lii, ay waay laa, ay waay laa, ay la la la. Baleen ma, dama am xol. Bàyyi leen ma, baleen ma, bàyyi leen ma ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ma. Voilà, bëgg juste ngeen bàyyi ma. Musul am benn interview bu ma mës a waxee loolu, amul, musul am. Da ngeen ma tooñ y a 9 ans, encore aujourd'hui ngeen may tooñ. Bàyyi leen ma. C'est la première fois que je craque comme ça, qu'on dit que ñu wax dara ci man, en fait mu metti ma. Dama bëgg juste ngeen bàyyi ma, s'il vous plaît, bàyyi leen ma. Tooñ ngeen ma, tooñ ngeen ma bu baax a baax. Yal na sama àq dal leen. Bàyyi leen ma. Munoo leen génne benn interview boo xam ne Adja Diallo wax na loolu, amul. J'ai essayé d'être forte, j'ai tout fait, mais mënatuma. S'il vous plaît, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Seen histoire yi, li muy yàq sax xamoo leen ko. Laissez-moi tranquille juste en fait, ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma, juste ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma. Tooñ ngeen ma bu baax a baax a baax a baax. Dama bëgg juste ngeen bàyyi ma, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma.
حبيبي قريب.